Jaraama, jaraama, jaaraama Seex Ibra Faal. Amadou Fall Sayer Njaay Biram Jabi càngay kur dëgg bàyyi Lalla Fall. Ana Baay Fall yi sopp Seex Ibra Fall, Seex Ibra Fall, Seex Ibra Fall, Seex Ibra Fall. Jaaraama Seex Ibra Fall, lamp ngëneel bi Bamba taal, leeral nga réew mi yaay kamaal, yal na nga dolli berexe Seex Ibra Fall. Kuy Baay Fall defal nañu màggal Seex Ibra Fall. Amadou Fall Sayer Njaay Biram Jabi càngay kur dëgg bàyyi Lalla Fall. Seex Ibra Fall, ku la gëmul ba faatu, yow mal xiyam du tabel jannaatu. Seex Ibra Fall, am ngay dërëm, am ngay ngërëm, foofu say dërëm jëndey ngërëm, loo ma sa am tabal këram, ay jul daal nga daa joxe. Seex Ibra Fall bi mu demee Mbàkke Kajoor, fekkoon na daara ja di suur, moo jëkk yelwaani di wër, ñu di ko ree di tex texi, yendoo la jëy fanaane rot gayey xaran banaa xuret baluy ganar ni kurkuret, moo ko xewal daawul doxee. Ku ne jaraw lakk yàlla na guddi fan. Seex Ibra Fall jaraw lakk, Seex Ibra Fall, Seex Ibra Fall, Seex Ibra Fall, Seex Ibra Fall, yow ku la bañ yóbbal xiyam, ku nu fa lakk dala bañoon ci xarnu bee. Sama doom ji mën a jàng, man léegi mag laa. Ah, dadi bu ma gisee Baye Mara kër naa jàng rek, waaye man mënatumaa jàng, damaa juri doom. Murtala mi sama dooma, te bu jàngee mu neex. Waaye bu ma gisee Baye Mara nag, léeg-léeg ma barkeelu ci xasaayid yi. Jaxala allahu bi jaayil Mustafa salla alayhi bi salaamin yustafa nasman mubarakan yaqi asaba kama lasi kaabadoni asaba urjusatan abidatan lillahi mahal kitaabi wa rasulillahi, urjusatan abidatan lillahi mahal kitaabi wa rasulillahi. Samaytu jalibata almaraqibi fi ajilin kajilin li raqibi. Baye Mara, ah, wuy ma, damay wuy ma, damaa bay bëgg njëkk a tex ndax si kat si Baye Mara da ko bëgg a déglu. Baye Mara bi mu ñëw ànd naag sëñ Cheikh Fall Xataaba, moo tax sax ma yëkkat Cheikh Ibra Fall noonu, ànd naag Alpha. Baye Mara nag saa yoo ko gisee am na kuy ne ci wetam, waajaa nga ne Alpha ku saf, waxuma la murid yi la, waaye ku saf jullit yi la, ndax Alpha moom bu waxee ree te lu mu la wax day daal di ree, xol bu rafet la yor. Alpha mi ngi nii di kenn ci Baye Mara. Boo bëggee gis Baye Mara, boo jaaru ci Alpha doo ko gis, waajaa nga ne. Waaye nag ba wut kenn, ànd naag daam toob. Daam toob nag ñëpp xam ko, moog sëñ Xaadim Géey nooy ànd ci liggéey sëñ Tuubaa bi. Daam ñang xam naa ko de, daam miin naa ko de, maa ngi moom petit ba grand. Ànd naag waa këram, ay rakkam a nga ne kenn desu, soxna yu yee sañse, ñoom ñëpp la àndal ak rakkam yi, ñoom sëñ Moustapha ak sëñ Mbàkke ñi mu àndal ñëpp, kenn desul. Kon maam Lamp, bis bii Baye Mara da ko ñor lool. Mi ngi lay ñaanal nag yaa xale yi nga xam ni yéen a taxawal bis bii ngir jëmmi Serigne Touba ak maam Cheikh Ibra Fall, yàlla na ngeen ko yàgg taxaw. Ne jàpp na bis bi, jàpp na leen. Mën naa ni seen bis bii rek moo ko bàyyi fii, ndax ba nu julleeg léegi tey la ci 4 fan, kon war naa dellu ca liggéey ba. Waaye fonk gum leen fonk, jàpp gum leen jàpp, yéena jum am ci gox bii moo waral mu dagg yitteem yépp ne day xaar bis bi ba mu ñëw mu dikk ànd koog yéen. Yéena jooju nga am nag ni bu déwénee bëgg nañoo tant fii yëpp, yàlla nañ ko fekkee jàmm ci barke Xaadim Rasuul. Waaye as gor a ngi, nit ku baax a ngi nii, ku bëgg Serigne Saliou a ngi nii. Moom ku bëgg Serigne Saliou moom ngay dimbali, ndax léppam sëñ Touba Cheikh Saliou Mbacké la. Léegi nag Alpha, xam naa da ngaa bëgg a jàkkaarloo gaañi, eggale kàddu yi, andi teraanga ji. Waaw, kon ñu déglu Alpha. Kii mooy Alpha, gor si nga xamante ne lu baax rek lay wax, lu baax rek lay def. Kon ñu déglu Alpha, bismillah.
Bis bu ne tuddee nañ ko ko.
Dëgg la.
Sëriñ bi tuddee nañ ko ba tuddee ko ab dëj.
Ah.
Waaw, ab dëj tuddee nañ ko dëj.
Dégg nga ko tey de.
Waaw, maa la wax loolu de. Waaw, mu jaaxle lool, ne ma Alpha, nu ñuy def? Ma ne ko nan dem, daa am yaakaar ci yow, moo tax mu tuddee la dëj bi.
Du tas yaakaar.
Ndax kii woy juróom wàcc li te àdduna sépp ko soxla, moo tax mu ne bis bii li ma xat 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 dinaa ko xaar ànd ak ñi ma gën a fonk.
Ñëw ci bis bi.
Dëgg la de.
Moo tax bi muy ñëw mu ànd ak ay rakkam. Soxna Maam Mati ma nga nee toog.
Maam Mati, waaw waaw.
Bëgg sëriñ bi ba yemale koog dara. Ànd ak sëñ Cheikh Fall Xattaaba mii nga xam ni kenn la ci moom. Ànd ak sëriñ Seexuna Njaay mii nga xam ni duñu ñaar, kenn lan.
Borom jaaro bi.
Borom jaaro bi, waaw. Man maa nga woon Saalum, fa laa jullee. Dama nekkoon sax di dallu, waaye dafa xëy na ma faw di nga ñëw.
Waaw, fonk bis bi.
Waaw, ne ma faw da ngay ñëw ndax bis bii, bis bu mos a dem rek bii laa ci gën a bëgg te bii laa ci gën a fonk. Gis nga ndaamaar gee taxaw, bi may julli ji la ma ko jëndal, jox ma ko, ne ma moom ngay julli ji. Xam nga oto bi rafet na lool.
Alpha, waaw waaw, ku dawal nga dawal.
Jeex na, jeex na. Noonu la def ak man. Ma àgg droite Daal di julli, waaw, julli ba mu neex.
Saalum.
Ba pare jox ma oto bi kese, daf maa jox oto bi, jox ma xaalis bu bari. Fi mu ne maa ngi ak moom. Te loolu moom mii moo ko waral. Moom du sàmba àllar de. Waaw, ñun ñii di ànd ak moom, daa am fu mu nu jëlee, am fu mu nu yóbbu.
Dëgg la, dëgg la.
Man dama bëggoon Serigne Saliou te xaw ma ko. Waaw, dama ko dégg rek bëgg ko ba ñu may woowee Alpha Diagne mu Serigne Saliou, waaye moom moo ma wan dëgg dëgg Serigne Saliou. Xam nga lan moo tax ma xam ni bëgg gi ma bëgg Serigne Saliou ndeke dëgg la? Bi mu ma taqalee ak jëmmam.
Cey Serigne Saliou.
Man ma ñëw Dakar di taxawaalu, fu ne ma dugg fa, moom moo ne ma coppet def ma noo xam ni doy na waar.
Lépp Serigne Saliou.
Waaw, ci laa xam ni man ndeke li ma doon woote ni bëgg naa Serigne Saliou dëgg la. Ndeke dinaa dox ba mu taqale ma koo xam ni moom moo ko yaral boppam. Bi muy am 6 at lañ ko ko jox, mu topp Serigne Saliou ba Serigne bi jóge fi. Te Serigne bi danoon sama daara ji kenn rek ma jaaxal, mooy ki fi nanguwut a toog.
Sama daara ji.
Kenn moo ma ci jaaxal, mooy ki fi nanguwut a toog. Waaye du ay ku kii bañ jàng ak ki fi nanguwul a toog, waaye ku fi toog jëriñu. Moom nag dafa teel a dem, parce que 6 at ki ko am xale nga, xamagoo dara. Mu ne ca daara ja ne fa ba sëriñ bi jóge fi, Sëriñ Cheikh Saliou moo ko yeewi. Te balaa ko Sëriñ Cheikh Saliou di yeewi, xam nga Daaru Salaam la demoon diis.
Daaru Salaam ca xel ko.
Wooyu juróom nettali na ma ni biñ ko joxee Sëriñ Saliou ba mu ñëw, sëñ bi da ko xool ne ah, moom de tuuti na de, waaye nag baax na.
Dafa amoon yërmande.
Daal di summi yëre yim soloon, téye yaramam wi di ko bind ba mu daj, ba pare ne def baleen ko ci daara ji, ci kër gi, këram gi.
Danaan toog ci
Mu ne ci kees gi di noos, di noos, di noos ba dëgër, sëriñ bi soog ko yóbbu Daaru Salaam. Mu nekk fa di jàng ba bind kaamil jébbal ko Sëriñ Saliou.
Ndok na ko gisoon mu gis leen.
Lii ma lay wax ni nettali lu ma ko de, dem naa ca daara ja, dongo yi nettalil ma ni ma bu ñu tëddaan moom day jóg root ndaa yi ba mu fees, dongo yi nga xam ne amaguñu doole, bu ñu xëyee moom moo leen di sang.
Cey.
Ba pare àndaat ak ñoom dem ca tool ya. Daa liggéeyal Serigne Saliou, yëf yi xëyul rek mu sotti nii de.
Dëgg la, na baxtukum jooj sëñ Bamba.
Waaw, daa am fu mu jaar.
Yi xam laa nara illa kadri.
Moo tax gaa yi bokkul ak ñoom, ndax damay wax ni ki nga xam ni daa dem for benn tenue sol ko, ak ki nga xam ne dafa dem def formation ba am carte bi sol tenue, bokkuñu de. Waaw, ki gisul tenue police nii rek sol ko, jënd ko sol, ak ki nga xam ne daa dem Dakar bango def affaire bi bañ nangul ko ko, jël carte bi jox ko, waaw, bokkuñu.
Engagé ba xeex.
Waaw, loolu la wutee gaa yi. Ñoo ngi lay ñaanal yéene ji nga am ci dëkk bi ak koñ bii, yàlla na nga ko àggale ci barki Cheikhul Khadim. Nee na nag bég na ci yéen, te it nee na amul lu leen ëpp ci àddina. Moo tax mu jël enveloppe bii.
Maam Lamp, jógal taxaw.
Ana maam Lamp?
Jógal yaag sa xarit bi ngeen jóg.
Def na ci 60,000, maanaam 300 000. Nee na ma nag danoon ma sax bu ko tudd ndax dama koo xeeb.
Dani ko woon bu ko tudd.
Ndax da
Waaye ne moo ko tàmbaleeg yéen, waaye yéen a ngi ci koñ bi, mi ngi ci koñ bi, dina leen taxawu ci daayira bi, lu ngeen nekk ma nga ca, lu mu am Tuubaa la ko andi. Waaye nee na loolu lépp nag Serigne Saliou rek ko waral, ndax Serigne Saliou lii ngeen di def lépp moo ko waral. Bi mu ñëwee la cant yi tàmbali, bi mu ñëwee la ndaw yi xam dëgg-dëgg Seexul Xaddim, xale yu ndaw di dajaloo booloo seen bopp di da ngeen ko tudde, laal ngeen laalaake ne daal moo ànd ak yéen liggéey Sëñ Tuubaa ba faaw, ndax koñ bii la am, gox bii la am. Kon maam Lamp, lépp lu fi xewati rek fexe leen ba sëñ bi yëg ko, bàyyi na leen xel lool ndax fii la am. Moom it nag ngeen ñaanal ko.
Ay tuut tànk ngeen, sëñ Tuubaa ngeen di liggéeyal. Ñaanal leen ko yéen a ji ma am ci liggéey sëñ Tuubaa mu lépp mu liggéey ko. Ndax kii wax na ko kat, sëñ Tuubaa nee na lii ma am man Seexul Xaddim avant ma koy am lii xam la an ara ila kaddin balaa wett naa coono teg wett coono teg, loolu nga du bëgg a misaal. Waaye moom mii ci kër Serigne Saliou doxeen wi Baay Faal di doxin la fa doon doxee, da daan root ndaaya di def la ko war lépp, boole ko jàng mokkal alxuraan. Serigne Saliou gërëmal ko boppam, Serigne Cheikh Saliou ñaanal ko waajaa ngi. Kon nag bég na lool, moo tax bu noppee rek nga delloo ko cant gi, waaye dama ko bëgg a damaan kàddu. Kon jërë ngeen jëf. Waaye sëñ bi xanaa bala ngaa wax war naa maa mën a bàkk sëñ Saliou. Jaaraama soxna Fat Jaxate, tërbiye moo ko yeesalaat Serigne Saliou, gàmmu yi moo ko yeesalaat Serigne Saliou, xéewal yi moo ko dolliwaat. Jaaraama Seexi Saliou Baay Maara, yaa war a sant Yàlla ak yonent, foo taxaw ràngoo nga neeli Serigne Saliou. Yaa war a sant Yàlla ak yonent, foo taxaw ràngoo nga neeli sëñ Saliou Baay Maara. Sëñ Saliou takkal na la mi daayi baatin, amul ko koy tekki la daa borom. Kun Serigne Saliou, Serigne Saliou, Serigne Saliou, ana soppe Serigne Saliou Baay Maara, yaa war a sant Yàlla ak yonent, foo taxaw ràngoo nga ne li Serigne Saliou. Serigne Saliou Mbàkke, xéewalam yi naa walalal, jàngkat yi naa ngalalal, rajo yëpp naa telalal, moo taxit mën naa ngelalal, mbalke yaa ngi naa xururur, ceebu jën yi naa cururur, warga yaa ngi naa xururur, sun dara yi naa diririr. Sëñ Saliou yataba xifatun nu maratun nu ñakatun nu joyatun nu tey léegi sant naano sant leen ma Saliou xifatun nooy maratun nu. Ku jug taxaw jaayu sant sëñ Saliou, Yàlla boo am tànk met na ñëpp jug sant sëñ Saliou. Xifatun nooy maratun.
Bëgg publicité, ngeen bëgg annonce avant première, ngeen am cant, bëgg mu siiw, màggal, jàppale ni Ndiaye Pro, barab bii di barabu communication, di ngeen si ànd ak Khadim Ndiaye. Bu ngeen amee lu ngeen di liggéeylu, bu ngeen amee avisé communiqué bëgg ko jàllale, bu ngeen amee publicité, bu ngeen amee ngénte, cant, ngeen bëgg montage bu rafet boole kook filmé bu mucc ayib, lépp lu ngeen def comme prestation jëm si wàllu audiovisuel, contacte leen Khadim Ndiaye, borom Ndiaye Pro. Mi ngi si route de Belel, jàkkaarloog boulangerie Gaynde Fatma. Woote leen gaaw si 77 325 68 20, 77 325 68 20. Bu bëggee liggéey bu xarañ, liggéey bu tegu si temps, am talibi, gaaw, efficace, contactel Khadim Ndiaye, da ngay am la nga bëgg si liggéey bu set wecc.